Tey benn fanu septembre atum 2022, di ñeenti fanu safar atum 1444, lan ngay baaxee mbokk yi?
Jërëjëf Imam Yali, li may baaxee bokki Xeltu TV, nañuy dem di abonné tey partagé. Bi ci njëkk, imam, kuy dox guddi te bañ a jommi.
Jommi?
Waaw.
Sa jommi nga am?
Jommi mi nga am, imam. Am na waxtu yoo xam ne mag ñi dañ daan ay sax ku ko dox. Lu mel ne digg njolloor. Muy bu ñu añee ba noppi naaju tàngoowu. Kasaalika waxtu timis. Wala yenn xaaju guddi yi.
Xaaju guddi, ah, ñetti waxtu yooyu muy waxtu njogtee fi.
Waaw, waxtu yooyu dañuy jóg di doxi seen soxla. Imam, ku bañ a jommi.
Waaw.
Aaya bi ngay jàng ginnaaw bi nga waxee bismillahi rahmaani rahim. Jàngal wa asina fi naasi bil hajj, aaya boobu ngay jàng bam jeex tàkk benn yoon. Nga def li raay sa kanam, incha allahu taala doo jommi.
Doo jommi.
Doo gis lu la tiital. Kasaalika boo tukkee ci ab dëkk it te dëkk bi amaana xamoo fi kenn it.
Waaw.
Aaya boobu boo ko taree doo fa am dara lu la metti. Waaw, kon aaya bu musli ci wàllum njommite.
Njommite.
Imaam, ki nga xam ne xolam dafay dëkk ci bon.
Xol buy bon.
Xol buy bon. Am na ñoo xam seen xol day bon, dañuy een, dañuy soxor maam, dañuy een te ñu xam lu tax ñuy een, dëkk ci xol bu tàng te xamoo yow lan moo la dal. Am na.
Ah dit, xanaa dañ leen def dara, oustaz?
Am na ñoo xam si kenn du leen def dara, fa leen fekk dañuy mer, seen xol di tàng, seen xol di naqari. Imaam, kooku dañ ko bindal suuratu wal asri innal insaana la fi xusri ba mu jeex.
Ñaata yoon?
Benn yoon. Astafurlah, 70 fois.
105.5.
70 fois.
70 fois, juróom-ñaar fukki yoon lañ ko bind.
Waaw.
Boole kook lem.
Lem.
Di ko naan. Insha allahu taala xolam boobu di tàng, xolam boobu di een, muy mere nit ñi te kenn def ko dara.
Loolu rab, oustaz?
Am na yoo xam ne rab moo koy def. Waaw, ba ci incha allah dinaa may sax ni ñuy seete ci wàllum rab ak yooyu, wala jëru ko.
Waaw.
Waaye kon gars yi dañ koy jël. Boo ko
Te fi ni ma metti nag, oustaz, li nga formé ci ay sëriñ.
Bari na.
Ci ay sëriñ fi mu ne nii.
Bari na, bari na, imaam. Kon ki xolam de tàng muy een.
Waaw.
Nan ko bindal suuratu asri wala asri, suuratu insaan 70 fois, boole ko lem di ko naan.
Di ko naan.
Incha allahu taala loolu dana saafara, imaam.
Oui.
Koo xam ne da ngay jaay sa kër mu të jar.
Sax xanaa ko am kër mu yaay jaay kër.
Yow amoo kër.
Ah waaye luy lool, xam nga ne awma kër.
Waaye yow fàtt naa amoo kër.
Ah waaw.
Waaye imaam nag, yow nag ba fi nekk ni amoo kër.
Ah déet, ndax sama yaafus la, oustaz?
Du sa yaafus, waaye rek.
Voilà.
Nga sàcc.
Ah, ba ma ko waxee kay mën naa kaa def, oustaz.
Waaw, wala sant Imaam, kuy jaay kër mu të jar.
Ah ok, aywa. Waaw.
Imaam nag ku la gis fii day jàpp ne am nga ay bien, am ay kër, am ay wata. Jàpp ne nangam nangam.
Man daal maa ngi Jërëjëf Cheikh naa, maa ngi ko sama saretu mbaam bi.
105.5.
Waaw, xaaral ma yeggale.
Waaw kay.
Imaam, kuy jaay kër mu të jar, bindal suuratu Wadduhaa wa layli. Waaye aaya boo bind ci Wadduhaa da ngay bind aaya zuyyina linnaasi hubbu sahawaati mina nisaa.
Waaw.
Nga def ko juróom-ñaari yoon.
Waaw.
Nga boole ko xorom, suul ko ca kër ga ngay jaay. Insha allahu taala bu soobee Yàlla kër ga dana jar.
Dana jar, macha allah.
Imaam, koo xam ne da nga am soxla irsan.
Ah, maa ngi, oustaz lee, oustaz, maa ngi war na Yàlla.
Soxla irsan.
Waaw.
Imaam, jàngal faatixatul kitaab.
Waaw.
Bu eggee ci iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, nga baamu ko iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Waaw.
Nga baamu ko 70 yoon, imaam.
70 yoon, iyyaka na'budu.
Wa iyyaka nasta'in.
Waaw.
Lu muy jàpp?
Iyyaka na'budu.
70 yoon, lu muy jàpp, imaam?
70 yoon.
70 lu muy jàpp?
Lu muy jàpp, oustaz?
Kun.
Kun.
Nekkal.
Nekkal.
Innama amruhu isa arada shay'an Kun lay jàpp, siru baa ngo.
an yaqula kun fayakun. Laa ilaaha illallah. Iyyaka na'budu.
Xam nga.
Waaw.
Kun, kaaf gi mooy 20.
Waaw.
Nun gi mooy 50.
Waaw.
Soo ko boolee mooy 70.
70.
Waaw, moom lay jàpp, jàpp ko bu baax. Imaam, maa ngi joxe lu doy waar.
Ah.
Waaw, iyyaka na'budu iyyaka nasta'in, yow yaay ki ñuy dimbali, ci yow la ñu wéeru. Nga baam ko 70 fois.
Waaw.
Doo ko eggale aaya bi.
Waaw.
Daan Yàlla maa ngi la ñaan ci barke Faatix sama soxla si.
Waaw.
Yàlla na ma ci taxaw balaa waxtu wi dellu si, incha allah waxtu wa nga ko defee balaa dellu si soxla sa faju.
Alhamdulilah.
Faatixatu kitaab.
Alhamdulilah. Léegi oustaz, fii oustaz fi nga ñëwee moo baax, man mii duma.
Imaam.
Waaw.
Koo xam ne dangaa feebar.
Waaw.
Jàngoro dal la. Imaam, lii moo koy saafara ak jàngoro ju mën a doon.
Ak ju
nga dem ci sëriñ bu nekk, dem ci hôpital bu nekk, dem ci docteur bu nekk. Ñu ngi nuyu nag sunu docteur bi.
Waaw.
Sunu Samb.
Samb. Waaw.
Ñu ngi koy nuyu baax a baax, professeur.
professeur Samb. Waaw, tey sax waxuñ ko. te dañ ko war a wax ndax moom moo ñu sponsorisé.
Waaw, ñu ngi koy nuyu Moo ñu sponsorisé.
Waaw.
Ñu ngi koy nuyu baax, imaam. Jàngoro ju mën a doon.
Waaw.
Dem nga ci sëriñoo sëriñ.
Waaw.
Dem nga ci seetoo seet.
Waaw.
Dem nga ci hôpital hôpital, imaam.
Waaw.
Bindal baat yi, bindal aaya bi.
Waaw.
Mooy lan? Mooy aaya bi mbokk mi doon laaj léegi: ilayhi yas'adu alkalimu attayibu wala amalu saalih yarfa'u. Nga bind ko.
Waaw.
Juróom-ñaar.
Juróom-ñaar yoon.
Bind fatiha juróom-ñaar. Bind fàllaxi juróom-ñaar.
Waaw.
Bind naasi juróom-ñaar.
Waaw. Waaw.
Boole ko reenu ngi gis. Di ci naan, di ci sangu.
Imam, feebar bu man doon ba ci sax ay rab bu ko jàppoon, muy say di kadd kaddi.
Rab garaaw na, oustaz.
Imam, buñ ko defee mu tane.
Rab garaaw na de, rab mbenn mi.
Rab mbenn mi garaaw na loolu, waaye imam, huwa sifa min kulli daa mooy alquran.
Dëgg la de moom.
Yàlla ni maa faratnaa fi kitaab min say, bàyyiwuma dara.
Bàyyiwuma ci dara, waaw.
Waaw imam.
Waaw.
Feebar bu mën a doon bu la dalee, wopp ju mën a doon, muy woppi saaxir, muy woppi baatin, di woppi hôpital, di woppi maaman, buñ ko bindalee ilayhi yasxadu aaya bi ba mu jeex aaya ba mu jeex, ñu bindal ko ko juróom-ñaar yoon, bind ko fatiha juróom-ñaar, bind ko fàllaxi juróom-ñaar, bind ko naas juróom-ñaar, boo ne boole ko reenu ngi gis, jox ko ko mu ci naan di ci sangu, insha allahu taala dana dañ bu soobee Yàlla. Imam.
Waaw.
Ku la laal dee.
Oustaz, boobu garaaw na de.
Waaw, ku la liggéey dee.
Waaw, man bëgg naa boobu.
Ku la liggéey dee.
Waaw.
Imam, ayatu kursi ngay bind.
Waaw.
Juróom-ñaari yoon.
Waaw.
Bu ko defee miim yi nekk ci ayatu kursi.
Waaw.
Miim gu nekk.
Waaw.
Dugalal ma ca tarmiihim bi hijaaratin min sijjiil.
Min sijjiilin. Bu garaaw nga du saas.
Imaam, xoolal Tàng jër.
ñu leen di sànni doju sijjiil ya. Waaw, mooy doju sawara yooyu.
Waaw, tarmiihim ay miim yi nekk ci ayatu kursi.
Waaw.
Miim ko jóg ubbi ko bindee tarmiihim bi. Imaam, secret bu yéema bu wér.
Bu garaaw la.
Secret mag laa la jox.
Bu garaaw la.
Bu ko defee nga wut juróom-ñaari xeer.
Waaw.
Teg ko ci taal ba mu tàng jër.
Oh.
Bay lakke.
Waaw.
Sànni ko ci biir saafara si. Benn na koy sangoo, ku la liggéey dee.
Très bien. Très bien, Oustaz.
Ku la liggéey ay mbokkam fi daaw ko dem suuli baax te ñëw dëjël ko.
Très bien, très bien. Nañ gars yi nañu bàyyi liñ nekkee.
Imam.
Waaw.
Beneen kaaraange bu yéeme ci wallaahu yaxsimuka minan naas.
Minan naas, waaw.
Imaam, wallaahu. Wallaahu.
Yàlla.
Yaxsimuka.
Dana musal.
Minan naasi.
Ci nit ñi.
Waaw kay. Imaam, léegi nga dégg nag.
Sunu yonoon la ko waxoon.
Léegi ñu juboo. Imaam, aay bi bind ko juróom-ñeenti yoon dong.
Dong.
Kese.
Waaw.
Boole kook daqaar, wutal daqaar. Tollu ko ngëb.
Waaw.
Ginnaaw boo jambee aay bi, jël ngëbu daqaar def ca, jamb ko. Ba mu yàbbi ca. Wut ñaxum salguuf.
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 Xam naa salguuf.
Imam, aay bu fi xatt ngi ni. Wallahi laasim. Ñu bari xamuñu ko sax, aay bi xatt ngi ni, maa ko mas a joxe te maa koy joxe.
Waaw, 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 waaw. Waaw, li fi baax yaa koy jox, Oustaz.
Imam, Wutal ñaxum salguuf.
loolu Yàlla dogal. Waaw.
Nga lakk ko, jël doom bi.
Waaw.
Def ci biir.
Saafara si.
Wut xorom def ca.
Waaw.
Waaw, xam daal di fexe ba jël sa takk ndeer. Sa takk ndeer nga tibb ci suuf sa. Def ci, imam.
Li nga wax garaaw.
Bu dee góor.
Waaw.
4 fan la koy sangoo.
Bu dee jigéen.
Bu dee jigéen 3 fan. Waaye imam, ku la liggéey dee.
Très bien.
Ku la liggéey dellu gannaaw. Ku la liggéey bu amul gàllaaj day daal di dee.
Nañu bàyyi soxar gi, Oustaz.
Kon imam, kaaraange bu mat sëkk nga ko.
Waaw.
Wallaahu yaxsimuka minan naas.
Minan naas.
Juróom-ñeenti nga ko bind. Foofu daqaar jambe ko ko. Def ci ñaxum sal guuf ginnaaw bi nga ko Jëmmi daqaar ji.
Jëmmi daqaar ji ci boppam. Waaye doo ko naan, daqaar neex na du sax. Ah déet, boo ko jëmee ko war ko mën naan nag, Oustaz, ndax daqaar day faj tamit.
Jël sa ñaxum sal guuf.
Waaw.
Lakk, jël doom bi def ci.
Waaw.
Kasaalika jël sa suufu takk ndeer def ca. Imam, bu dee góor nga, 4 fan, bu dee jigéen 3 fan nga koy sangoo.
Waaw.
Waaye ku la liggéey faatu. Ku la liggéey kay faatu, insha allahu taala.
Faatu.
Imam, ku amee bopp bu metti wala tànk yu metti, ñaar yëpp lay faj. Nooy def?
Nooy def?
Da ngay bind iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Waaw.
28.
28 fois.
Muy jàpp lan?
28.
Ah.
Lu muy jàpp, Oustaz?
Waaw, yooyu nag fu nekk ba dëkk la nekk.
Touba.
Touba lu mu jàpp?
28.
28.
Waaw.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, bind ko 28 fois.
Waaw.
Boole ko xobi naana.
Waaw, xobi naana.
Xobi naana meen ñi.
Waaw.
Di ci naan, bu dee saw yaram, say tànk mooy metti wala sa bopp mooy metti, nga ciy raay sa bopp boobu wala sa tànk yooyu. Imaam, fu mu ko fekk da koy dindi ba mu set wecc ak yow.
Temps bi jeex na de.
105.5.
Kon yooyu mooy njariñ yi nga xam ne si ne moom lan. Imam, fi may jeexale
mooy?
Ma ngi ko may ñi nga xam ne ñooy ay moodu moodu ba ci sax ñun ñi.
Waaw, waaw, parce que moodu moodu yi ñu nga bitim réew, ñun ñu ngi fii, waaw.
Tabat yadaa abi lahab.
Waaw.
Boo ko bindee ba mu egg, Ñett nga ci bind.
105.5.
Ñett, waaw.
Nga jàmb ko, naan ko ci saase.
Waaw.
Ànd ak sa soxna.
Waaw.
Góor gu ko tiim. Góor gu ko tiim.
Waaw.
Awraam mooy ak wëñee koy gën a dëgër.
Booba baaxu saas.
Góor gu ko tiim, awraam ak wëñ moo ko gën a dëgër.
Gars yi nañ képp lu ñu yor. Leer.
Waaw. Imam.
Waaw.
Sangu cet yi.
Waaw.
Sangu cet yi, cet yëpp, muslaa yëpp, cet cet. Yi ñu ci wax.
Waaw.
Bi sang bi ci gën, moom laay joxe tey.
Parce que xanaa ni ma temps bi jeex na, Oustaz.
Jeex na kon, waaw.
Waaw, baal ba ñu ñëwaat.
Kon baax na.
Léegi tàggoon, temps bi jeex na. Cheikh Baye Gawde.